Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli yaa saaxibal fadli ala al mansuuri fi badrin salaatan tushiduna bi nuurihi laylatal qadri wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu gànjaru, salaatu gu ëmb maanaa yu xóot, nga xam ne dafay julli ci yonent bi, ànd ak di ko melal moom yonent bi ci ay melo, di wane tedd ngaam ak maqaamaam ak julli ci moom ak waa këram ak ay saxaabaam, di def tawsul nag ci melow sun borom mi nga xam ne mooy saaxibul fadli, di ko ñaan mu julli ci almansuur fi Badr, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak it nag di junj nag ci leeram gi nga xam ne dana feeñ ci Laylatul xadr. Allahumma salli, kon yow buur bi, yow mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal la, mooy yaa Allah rek, yow mi aajowul kenn te ñëpp aajowoo jëm ci yow, yow borom melo yu tedd yi, Yàlla nga julli. Te julli Yàlla mooy tagg yonent bi ci almalul la mu melal Yàlla ne ko yaa saaxibal fadli, waaw yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom ngëneel li, yaay borom rafetal gi, Yàlla nga julli nag alal mansuur fi badrin. Mu melal yonent bi ne ko moom mooy ki ñu dimbale ca Badar, muy junju ndimbal li Yàlla jox yonent bi ci bisu Badar al kubra, nga xam ne mooy ngañaay li njëkk lu mag lu jullit ñi am. Kalimatul mansuur mooy ki nga xam ne Yàlla da koo dimbali. Salaatan tushhiduna bi nuurihi laylatul qadri, di ñaan nag julli goo xam ne nii julli nag gu am jagle la, julli leer, ndax julli googu ci ñuy wanee leeram ga moom Seydina Muhammad guddik Laylatul Qadr bi nga xam ne moo bokk na ci guddi yi gën a mag, ne ko Sëñ Tuubaa melale ne zaatul fadli war raxadi. Kon julli gi daal nag ñu may leeru yonent bi mu ñëwee ko ci guddik Laylatul Qadr, guddi gi nga xam ne ci la wàcce alxuraan. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ak tudd ay ñoñam ak i sahabaam te sëlmal ci moom. Kon julli gi dafa boole julli ci yonent bi, waaye ak màggal yonent bi, ak nag ñaan jàkkaarloog leeram googu guddik Laylatul Qadr, ndax yonent bi mooy leer gi nga xam ne moo génne aw xeetam ci lëndëm, waaye guddik Laylatul Qadr it ci la Yàlla wàccee leer gu mag gi te mooy alquranul karim. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, kum neex mën nga koo sikkar ci bisub Laylatul Qadr. Kum neex mën nga koo sikkar ci bisub Laylatul Qadr. Kon salaatu gi def na ci tawasul ci Yàlla ci saaxibul fadli, waaye fàttali ci histoire te mooy ni Yàlla dimbale woon yonent bi ci xare Badar, boole ci nag leeruk yonent bi ak leeruk guddik Laylatul Qadr nga xam ne ci la Yàlla wàcce alquran. Kon salaatu gi dafa boole julli ci yonent bi ak tagg Yàlla ak tawasul. Kon ñaan gu matale la.
Kon daal buñ bëggee tënk salaatu gi, julli ci yonent bi la, waaye mu def ci tawasul ci yaa saaxibal fadli, waaye kañ ci yonent bi ne mooy almansuur fi badrin, moom la Yàlla dimbali te mooy xeex bi njëkk jullit ñi am ci ndam lu rëy. Waaye nag julli goo xam ne na doon julli leer, nga xam ne kiy julli ci julli gi day jàkkaarloog, day def musaahada ak leer yonent bi muy jolli ci guddik Laylatul xadr. Ba noppi nag ñaanal waa këram ak ay saxaabaam. Kon julli go am solo la. Moo Yàlla nag ci turam bi ne yaa saaxibal fadli, yow mi borom ngëneel li, yow mi borom yërmande ak teraanga ji nga xam ne amul fu mu yem. Te kat nag am na munaasaba, ndax Yàlla yónni gim yónni Seydina Muhammad ci mbindeef yi mooy a'zamu fadlin ala al bashariyati, mooy ngëneel li gën a màgg ci mbindeef yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Alal mansuuri fi badrin, na nga julli nag ci ki nga xam ne moom nga dimbali keroog bisu Badar. Waaye nag salaatan tufsiduna bi nuurihi Laylatul xadr, julli goo xam ne nag cag ñuy may ñu jàkkaarloog leeram ga muy jolli ci guddik Laylatul xadr. Yonent bi mu indi nuurul hidaaya te feeñ ci Alxuraan. Yonent bi mooy borom nuuru tajallil ilahiya, te loolu day feeñ ci guddik Laylatul xadr. Wa ala alihi wa sahbihi wa salim, jeexale ko nag ak ay ñoñam ak i saxaabaam, te dolli ko wóolut wala sëlmal ci moom. Kon nag salaatu gu am solo mi ngi nii, goo xam ne kum neex mën nga koo sikkar guddik Laylatul xadr. Kon sunu salaatu tey gi daal am na solo, boole na julli ci Yonent bi ak tagg ak def tawasul ci sun borom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.